Jox leen Ndar tuuti ñu dégg.
Dama yaakaar ne seen toogaay yi ndax jàngaloon ci jàngalante bi mu bari itam day yàq sa li ngeen di formé benn yoon. Fii tax wër la am yoon li ma gën jàngal wala def fële ñu toog ma ñu toog benn yoon rek mu ko moo gën jàngalante bi.
Muslimin kulluhum bi ismihi wa kunyatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla mi am jàmm, Yàlla nu defal jàmm. Jaay fi diw jël. Képp koo xam ni da nga fi andi woon jaaxle, jàq ak jaaxle, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin.
Ku fi amoon aajo it, Yàlla na ko Yàlla faj.
Amiin.
Jaay fi diw jël.
Amiin.
Ndax yooyu rek la doomu aadama yi àndal. Borom nga xam ne moom wax na ni kuréel bi mooy yem ñaar rek dëkk bu jóg lu mu ragal di ka daw mbaa lu bëgg di ko wut, ñaar yooyu rek tax koo seen muy dem jóg. Borom jël nag wax ni kon sukkandiku ci Maaliku Dayaani Yàlla rek a toog moo gën. Ndax li nga ragal ba tax laa jóg di daw, xamoo fii nga jëm te ngay ko ñaata mooy sa bopp. Li nga bëgg it ba tax laa jóg, xamoo ci lu jóge ko te da ngay gën a sori dogal ci Yàlla. Maa ngi ko jàppaat wax ni ngeen toogee ci man nag, li nga bëgg ba tax laa jóg, maa koy séddale sama génn rek jox la. Li nga ragal it ba tax laa daw, soo toogee sama wet, loola ma ragal ba tax laa daw, loola ragal la moom li ko kullu maa xalaqa min xiifati wa yarhab, moom lu mu gis